Mën ngeen di continuer di subscribe suñu channel di Jantal Mara TV, parce que seeni doole mooy suñu mbégte, seeni qualité mooy suñu kontaante. Waaye Ramadan yu nga xamante ni nag Farafenni Déggo Family ñu ngi koy def, dina daw seen channel bi Jantal Mara TV. Ko abonné gul nga try abonné parce que seen
Bale.
Waa papa, baal ma.
Sooy bale da ngay dalee fële see buntu kër ga bale mu ñëw nii.
Papa, baal ma, maa ngi jéggal.
Ah waay, yow daal yaa bon.
Maa ngi jéggal.
Suba teg yéen lu ngeen doon def si biir néeg bi weeru koor wi nga dóor bay bébéli, yow yaa bon.
Yéen lu ngeen di coow?
Yéen ñaar lu ngeen doon def si buntu, yow démb nga fi ñëw ba pare di dugal di fat.
Ndiaye, te nga liggéey.
Non, yow man nga léegi kii bale na laal ma, waaye yow li nga raw, li nga def moo raw bale.
Ndiaye.
Dugal gone gi si biir néeg bi di ko dóori tubéy ba ci ko weeru koor.
Ndiaye, këru Farafeñe yëpp xàmmee nañ ma ngir yow Ndiaye. Ndiaye, fu ñu dem ñu génn ñu. Ndiaye.
Kii yaa kii lu ngeen doon def si biir.
Du sa affaire. Noppil.
Fii yéen da ngeen
Bàyyil bale, bàyyil bale, bàyyil bale.
Maa ngi Papa, baal ma.
Yéen da ngeen di génn kër gi nii. Yéen seen kanam yu ñuul yi nii si
Kër gi amul góor. Dama bëgg jël kër gi récupéré ko, amel ko suma bopp.
Yow la jigéen sax ñoo la tane si
Ndax ay jigéen kese fi ne.
Ndiaye, yaa ngi amee sa musiba de.
Yow féetal fat mi.
Fat lan?
Man ma yor kër gi.
Fat lan?
Ah, kii ci biir ma dégg leen ñu ne kër kërën kërën yi.
Xanaa yow or du la dee sonal.
Soxna si.
Nii nang si.
Soxna si, maa ngi jéggalu. Man nee naa leen ne anduma, du may ànd ak nit ab dof ak i noppam lay àndal. Yaa ngi dégg wax ji bu baax.
Yéen a em.
Kii Bul seet si moom, da ngay seet si man te Yàlla tax.
yéen ñaar.
Dem nañ Mauritanie, génne nañ ñu. Dugg nañ jàmm gën fa jàmm ga gënee, gaa yi génn ñu ngir jukkoom ñu dugg bala nga téye sa gémmiñ.
Waa déglu ma fii na sa xel dal, kenn du la génne. Kër gi léegi maa ko yor.
Ndiaye, yow noo
Si sama waaw waaye kër gi amul jigéen, amul góor. Ay jigéen ñi kese, ay diir yaa ngi fi dëkk.
Panja.
Léegi yow téyel booy bi rek, téyel ma booy bi.
May ma laajte.
Man am na ñoo xam ne daa leen jël.
Mën naa laay laajte, Panja.
Waxal.
Est-ce que yaa ngi or?
Tey maa ngi or, waaw.
Tey yaa ngi wax.
Su ma dëgg lay wax, tey moom maa ngi or.
Panja, yow ni loo ko or de.
Tey moom or naa.
Naa ñu Farafeñe bu tànga bii ne yaa fi nar a taxaw di wax mbër mbër di fàtt nit ñi seen nopp si weeru koor bii nii.
May ma yow.
Doo seetaan dëkkandoor yi, ay dëkkandoor lañ fi nekkal, wàññi la seen baat yi.
Eh, may ma yow, yow mi laaj kii ndax dafa Yow na laaj nañ la ndax yow yaa ngi Yéen léegi nii ngeen génnee si biir néeg bi yéen ñaar si weeri ko.
Kii kay li nga ko def doy na. Yow lay waxati.
Gis nga yéen seen xel bi sax moo leen war a jox na ngeen dem jënd ndox ngeen naan, ndax yéen seen xel fu muy dem sax loolu naan sax moo ko gën. Yow da ngaa wax ba woo koŋ jeex tàkk, may leen nit ñi.
Ana góor ak jigéen si biir?
Waa léegi loolu dafa ay.
Loolu dafa xaraam.
Ah ah.
Bugut ko.
Ndox, ndox, ndox.
Dafa xaraam.
Da nga ma galax dégg.
Ndiaye.
Naan leen.
Waaw.
Kii toog si salle bi moom
Maa nga sa biti.
Yaa nga sa biti.
sama kanam.
Waa Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, yow kaay kaay. Ndiaye, yow depuis suba ba léegi yaa ngi si néeg bi, Ndiaye.
Nit ñi buñ naanee ndox rek nga tëjal leen ñu lekk.
Ndiaye, yow lu sa problème?
Ah.
Waa Ndiaye.
Waaw.
Kaay ah.
Abdou.
Ndiaye. Ndiaye, yow depuis si suba ba léegi génnoo néeg bi, Ndiaye. Waa Ndiaye, nii dinañ ko woore.
Tey daal dellu naa Sénégal rek, waaye suñu dëkkandoo dee bëri wax. Li ngay wax a wax a wax ba. Ah. Ay tey ceeb bu ma ceeb tey.
Ndiaye, lu xew?
Koor gi tàng na de.
Ah.
Dafa tàng tey.
Ndiaye, wax naa la ba sonn, Ndiaye, del woor, waaye soo wooree tey jël suba day méttee ak yow, Ndiaye. Ndiaye, yaa ngi si bidon bi tey.
Baax nga lool. Amoo benn problème waaye da nga mën a fen.
Ndiaye, lu ma wax du dëgg, waatal ndax.
Waxoo dëgg.
Waa dóoral, dóoral, dóoral rek, dóoral. Sooy dóor di kàcc, dóoral.
Waxal li nga may woowee, damay nelaw.
Waaw, mu ngo kaay.
Waaw.
Yow umpale wuloon ne dafa am ñetti jeeg yu nekk si kër gi fii.
Waaw, yu baax.
Yaa ngi leen di gis.
Waaw.
Xool nga leen bu baax.
Gis naa leen.
Mooy xale bu jigéen boobu noonu soloon robu wax si.
Waaw.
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 Kooku laa la bëgg a yónni. Ndiaye, kooku cukku na ma. Ndiaye, kooku su ma ko gisee su ma kawaru bopp bi ba si cati tànk yi dañ kër kër yi kër lay def.
Yónni, waaw, dinaa la dimbale. Yónni nga ko yar, yónni. Yónni nga ko. Kumba, na nga def?
Man de ragal ma xool. Waa baax na, ba si kanam ma bàyyi la ba nga ndogu. Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, yaa ngi si kale rek.
Maa ngi togg waa.
Yaa ngi programme.
Waaw, dañoo oor.
Dama lay yootal, bëgguma li may wax waxu mag la, ñeneen ñi di ko dégg.
Waxal, maa lay dégg, damay toog.
Looy togg tey, ceeb?
Xanaa looy wax du jàmm ba ngay yoot. Man damaa oor, ma yàqal suma oor bi, oor naa ba heure bii.
Naka koor gi tey, tàng na la.
Sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm bu baax rek. Yow de daa mel ni doo woor.
Ah, lu tax?
Yaa ngi mel ni tamaate loqati.
Kaar maa ngi si yow, astafurlah, dama woor, li ma wax loo rek.
Yaa ngi mel ni minti bant.
Jërëjëf.
Su fekkoon ne sañ naa man maay maye, dama lay def minti bant di la màcc si biir kër gi.
Sëñ bi, dama am liggéey, time jot na, dama war a teg ndog. Waxal ma dem.
Dama la bëgg a sopp minti di la màcc, log la, di la guluj gulujee.
Yow wooroo de.
Waaye danga may déglu ma wax.
Yow wooroo, li nga wax ni woorkat du ko wax sax.
Damaa woor de, damay wax sama soxla.
Ah.
Man mag laa. Jàkka jaa nga ñëw di noddu, su ma fi jógee fa laa jëm.
Waxal sa soxla.
Mais damay wax suma soxla. Dama la bëgg a def nga doon suma laccum laccum.
Allahu akbar.
Di ma sar si digg Farafeñe fii laa bëgg.
Pare nga?
Waaw.
Adunaa ngi nii de. Nga toll ni ca ba si sa baay nii. Tey sa baay lu mooy def yow war nga koo def. Ponkal bu toll ni yow nga taxaw bëccëgu weeru koor nga ne mën nga bëgg a def sa laccum laccum bi asay tàngal ak asay minti. Yow boo dul woor, bu ma yàqal sama koor.
Maa ngi woor de.
Weer bu tedd leen.
Sama soxla lay wax, maa ngi woor de. Gis nga li ma la wax nii, nangul ma ko, ndax kër gi léegi tey man maay doo borom. Su boobaa su gaa yi génnee, ma takk la ñu des si kër gi ma.
Man mi, man du ma jigéen yooyu. Su ma jëkkër du nekk bitim réew, du daan doole ci man, weeru koor dana manqué lu ma ko may doxaanante ci weeru koor. Astafurlaa sax, parce que waruma koo wax. May ma ma romb.
Wax dara neewu si.
Jaaral nii ma romb, taluma wax ji, damay togg ndox.
Waaye seetaat ko rek, li ma la wax noonu nga seetaat ko. Sa arrangement la de. Soo doonee tàngal ma lay macci.
Ma Yàlla musal.
Ay wa.
Yàlla bu ma ci am.
Coca Cola.
Yàlla boo ci am.
Lii jaaxal na ma. Tàng na de. Set. Naa ma teg ko nii. Mun naa suba ak jàmm ma fóot ko soobee Yàlla. War na ko.
Mariama Julde, Julde.
Taw ma woon ndànk. Lu xewati? Loo indeeti?
Nekk fii defar rek.
Ak gis sama yére yi.
Kër gaa ngay toj.
Lu koy toj? Lu xew?
Ñaari paa yi, ñaari paa yi bon yow, ñaar ñooñu, ñaari paa yi.
Ñi fi ñëw barki démb.
Ñi fi ñëw barki démb, ñu ngay doxaan.
Doxaan? Fu ñuy doxaan? Ak kañ lañ ci egsi bay doxaan?
Kumba.
Kumba.
Gis naa paa bi. Mooy borom bopp bu rëy bi moom tam, keroog ma naan la dafa puuboon boppam.
Waaw, waaw.
Borom bopp bu rëy bi.
Waaw, ku am yaram.
Waaw, moo demoon di ko jox naan ko ay mante fraise, jus kango, guyaab yëpp, mu naan ko mam mu macc ko daal. Te yéen fii nii, kër gi nii, kër gi dama ne ñu waxal lenn, paa bi bàyyiwul ko noonu. Si weeru koor lañ nekk, yéen ak ma jàppee nag comme dof. Si weeru koor lañ nekk, kër gi jàmm moo see war a xam, jaamu Yàlla loolu la ñu wax. Waaye ay doxaanante bu fi naree am, ma génnee paa yi sax.
Taxawal, taxawal. Yow moom, à chaque fois soo ñëwee fen kese. Lu la leer doo ko indi. Est-ce que leer na la yow?
Man maa ko gis sama ñaari bët, ñaari bët laa ko gisee, ñaar.
Waaw, ñaari bët doo def nag la may ñuuxoo ñaari bët.
Dama lay expliquer.
Léegi ñaari bët expliquer ba ñu mbëkk ma la la ma mbëkkee doo ma la wax. Paa bi taxawal. Man moom su ma fen du yàgg. Ku may fenal lu leer nga may wax. Dinaa la woo paa bi, dinaa ko lijjanti.
Voilà, defal loolu. Xaw ma woo paa bi.
Man dinaa la woo, woo paa bi.
Jeex na.
Paa bi barki démb Njaay la fi ñëw. Tey la fi am la ñaari fan muy jéem a doxaanante.
Waxal ak Kumba.
Man balaa may wax dinaa wax ak Kumba de, waaye Kumba dinaa ko woo si pet wax ak moom. Paa bi dinaa ko lijjanti ak moom. Fekk ay doxaanante la fi indi, na ne moto abani si biti.
Dama la ñuy rey sax balaa koor gee jeex, ñoom ñaar ñëpp.
Waa demal.
Waaw, maa ngi dem.
Demal.
Nekkee fi loolu rek.
Demal rek yow. Njoolaay bi nii kee. Waaye bàyyi ko tey sa fen bi fii lay teese tey. Tey di nga ma wax loo leer wala lu lii. Man moom su ma jow moom kenn du ma ko nettali.
Maa bëgg a jaaxle. Xoolal xale bii nii dëkk bu Sumbaala. Xale bi dañ ko doon violé ba pare dañ ko rey.
Ci weeru koor.
Njaay, Njaay, ñëw nga.
Ñëw naa, waaw.
Hee Njaay, benn news bu saf laa fi gis fii si téléphone.
Li ngay wax ni yëpp si weeru koor bi la.
Waaw, xale bu jigéen bi dañ ko.
Modou Mbaye, mun ngaa fen. Lii balaa weeru koor la, gis naa ko bu yàgg.
Kon léegi la doog a toq sama mobile bi. Moo tax.
Yow kay ki lay fenal daa yéex.
Waaw, doy na, doy na. Léegi fee sëgg ma nii.
Maa ngi lay dégg de.
Sëgg ma.
Waxal, maa ngi dégg, ma ne.
Loo fa jëlee?
Lu ma fa jëlee mooy.
Waaw.
Nee na moom daal yooyu du affaire am. Nee na moom daara Abdu la doon jàngee.
Ban daara Abdu? Ban daara Abdu?
Ba bi mu toll nii mu ngi jàngale.
Nee na affaire yi doxaanante moom xamul loolu, surtout ma yow sax magam nga. Loolu daal la ma wax, man maa ngi si biir.
Yow loo fi indee ay mag ak ay rakk ak yooyu?
Moom Moo ko
man dama la wax ay am. dama nga ne ko dama ko kii mu kii ma.
Wax naa ko, nee na moom oustaz bu ndaw la, du dee jël yooyu, yow magam nga te mag nga.
Waaw, baax na si biir.
Maa ngi si biir.
Yow teen ba sax suñ la fa yónni woon doo indi ndox. May demal sama bopp ndax man xam naa ne Njaay.
Abonné, continue sur Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel Jantal Mara TV.